Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi ak xarit yi, bokk taalibe yi, bokk jullit yi, bokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk kaabatul musharafa, bokk sayyiduna Muhammadu rasulullah, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen nuyu ci seen télévision Touba Monde bi ak ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk ca Italie, Milano. Tey jii ñu fas yéene dikk ci bis bu tedd bi. Xam ngeen ni ñu ngi ci dëkk bu tedd bi di dëkku Serigne Touba Xaadimu Rasul, ci bisam bu tedd bi nga xam ni ci la ko sun borom subhaanahu wa taala maye fay yi nga xam ni mooy mayam yu yaatu yooyu nga xam ne dafa tasaaroo ci àdduna. Ñu ne ci guddi gi tey jii ñu fas yéene am wenn waxtaan woo xam ne dañ koy joyal ci jenn jàmbaar ci boo mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, muy koo xam ni ay wax yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci sëñ muy ay am daax yu yéeme yoo xam ni ñëpp kenn ku ci nekk soo ko déggee da nga xerawlu ca wax yoojee, muy maam Cheikh Abdou Karim Samba Diarra ak magam ju tedd jooju di Cheikh Sadio Mbaye. Ma ànd ak sama mbokk taalibe sëñ Mourtada Diouf Gras, seen mbokkum taalibe Ibrahima Fall Mbaye ci micro bi Touba Milano, feggoog sama rak Serigne Bàcc Mbaye moom Baye Samba Diarra Mbaye moom maam Serigne Mbaye moom maam Cheikh Sadio Mbaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom mu leeral nu ci jëmm jooju nga xam ne si muy maamam ju tedd jooju, ñaar ñi nga xam ne si ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay te ñu liggéey liggéey bu rëy boo xam ni daj na àdduna, ñu bari xam leen. Ñu bëgg tey jii ñu teqatle seen diggante ñoom ñaar ba ñëpp tey mu leer ci bopp nit ñi. Sëñ Mourtada, xam naa dama lay jox kàddu gi nga nuyoo, bu ko defee incha allah ñu doog a tàmbali waxtaan wi, jox sëñ Massamba Mbaye ñu fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yi ñu bàyyi xel ci àdduna bi ci seen télévision Touba Monde bi TV, ni ko Ibrahima waxee noonu rek la demee, ndax Cheikh Khadim dafa wax ne ayaa xadimal muxtaaru la tansa sahbahu fa man yansahum fal madhu madhun muxatta'u. Mooy yow mi nga xamee ne yaay tag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni nga xam ne dafa am gaa yi ko yàlla boole leen ci mission boobule. Sëñ Tuubaa itam tey bis bi nga xam ne daf ko woote muy bisu 13 ci weeru safar, gannaaw ba mu ko wootee ca mooy yoonu murit, am na ay góor yàlla ñu ànd ak moom, waaye itam yoo xam ne dafa nekkan ak ñoom ci liggéey boobule. Ni ñu ko doon def rek boobu ba léegi di dugg ci kër yi kilifa yi di waxtaane ak kilifa diine yi, mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi, mooy ñi nga xam ne daf leen a seexal ak ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom deret, ñu waxtaan leen. Loolu rek xañ na tey mooy jataayub tey bile ngir ñu waxtaane ñaari jàmbaar yoo xamee ne am nañ solo lool, ndax kenn du tudd ci yoonu murit tudd leen, waaye itam kenn tudd ci woy itam ci lu jëm ci baax baax yi sëñ bi ak xar baaxam ca tudd leen. Kon loolu mooy tey jataayu jataay bi ngir ñu waxtaane ko. Ñaari ñuy waxtaane nag, sëriñ bi xëy na bëgg ci lu ci gën a leeral mooy Cheikh Sadio Mbaye ak sëriñ Samba Diarra Mbaye. Ñu bari ñu ngi leen dégg, waaye xañ na ku umpale am na ci ñoom ñaar seen diggante, ñu bëgg rek ak teqale ci diggante boobule.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñiy seetaan, di nuyu yéen ñaari jëmm yu tedd yi toog ci plateau bi, fas yéene ànd ak ñun liggéey bi nga xam ni liggéey bu am solo la. Di sant Serigne Touba, di sant sunu boroom moom mi ni boole ak moom ba ñu mën a tabbi ci liggéeyam bii mu ñuy woo tey di màggalug Touba, nga xam ni lépp lum ñuy defal rek ci la ko gaar. Yàlla na sama boroom boole ci ñi mu war a fay ak ñi muy nangul liggéey bi ñu ko fiy liggéeyal ci barkeb sangam bu tedd ba, yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëñ bi, ñuy am sant ak tawféex bu baax ci leeral ci diggante ñaari jëmm yooyu, ndax ñaari jëmm yooyu damay faral di wax ni damay faral di wax lu bari ni danoo weddi benn baatu olof boo xam ne olof da koo saxal, waaye danoo dëggalit benn aaya alquran muy lu kéemtaane. Lan moo tax ñu weddi benn baatu olof? Olof dani ñaari kuy du nu bokk mbalka. Ñu ne ko lu tax? Mu ne naan ba du jekk, ndax kuy wu ne da nga ci yor sa da nga yor say béjjën bëgg a xeej ji ci mbalka mi. Waaye man ma ni kon Seex Sadio Seex Samba Diarra weddi nan ko, waaye li ko waral mooy mbalka manu bokk nag daa yaa.
Ba ku ne mën a am foo naane. Moo tax naan wa faaw mu jekk ci daje gi ñu daje Sëñ Tuubaa. Aaya alxuraan wi ñu dëggal nag mooy marrajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabqiyaani fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan. Sama borom dafa bind ñaari géej yu daje laale seeni duus di laalante, te kii saf xorom, kii safut dara, kii am melo yi, kii am melo wale, te ñaan ñëpp géej dong la ñuy tudd. Waa géej gu ci nekk nag daa am lu mu làmbool. Kon Cheikh Sadio yi, Cheikh Samba Diarra ci gàttal, Cheikh Sadio yi ak Cheikh Samba Diarra ñoo bokk benn wayjur bu góor ak benn wayjur bu jigéen. Seen wayjur bu góor mu ngi tudd Maam Ahmadou Mbaye, di woon ci xaafisul Qur'aan yi newoon ci Kokki, doon jaamukatu Yàlla, doon jàngalal Qur'aan, di jëfandikoo it lu bari, di jëflanteeg liggéeykatu turu Yàlla yu manoon loolu ci jamono boobu. Seen wayjur bu jigéen soxna Ndakkan Ñang lañ koy wax. Nga xam ni moom it boo ko toppee ci càllalem di nga dem ba moom ak soxna Jaara dañu am lu ñu bokk. Bokk it daanaka Fuuta Jalon gi nga xam ne fa lañ jóge dañ faa amuk bokk. Loolu di ci côté waajuram bu jigéen. Waaye Cheikh Sadio yi moo mag Cheikh Samba Diarra, ñoo bokk ndey ak baay, waaye Cheikh Sadio yi moo ko mag. Ginnaaw bi mu ko magee ba noppit, Cheikh Sadio yi moo njëkk a gisee ak Serigne Touba Cheikh Samba Diarra. Ndax ñaari contexte yi bokkul. Cheikh Sadio yi li tax mu gis Sëñ Touba ak li tax Cheikh Samba Diarra gis Sëñ Touba du benn. Cheikh Sadio yi jamono bi sëriñ bi di nekk Ndar, ca nekk Ndar gu njëkk ga, boobu sëñ bi demagul ci géej gi, boobu it tubaab bi woowagu ko. Boobu Ndar mooy capital Sénégal. Nga xam ni sëñ bi daan na dem lu bari ci ku ñuy wax sëñ Modou Ndiaye Mabé, di ko gis di fa dal. Foofu la Cheikh Sadio gisanteeg Serigne Touba. Gise bi it ci tënk li ko indi, Cheikh Sadio yi da doon koo xam ni moom bi mu jàng ji alxuraan ba ñëw, daa bi mu ñëwee ba yegsi ci kër gi ba dellu si ci kër waajuram, dafa nekkoon ku bëgg gëstu waaye ku bëgg lasaraar, ndax boobu waajuram bu góor génn àdduna, waajuram bu jigéen moo fi nekk. Bi mu ñëwee ci luñ mën a wax ci gàttal, mu mel ni dafa tëdd ci lal. Bi mu yegsee rek ba dallu, daa tëdd ci lalu néegu waajuram bu góor, tëdd ci lal wi mel ni lu jaaxaan. Bi mu jaaxaanee teen seen lu mel ni këyit guy lang bay maxe bay commencé di pënd, te ku ne xam ne ndongal daara day bëgg liirantu, mu rocc ko. Bi mu ko roccee mu gis ci ay turu Yàlla yu ñu defar waaye yu ñu codé, yoo xam ni mënees na koo xool waaye amaana mëneesu koo jëfandikoo noonu. Mu gisanteeg way juróom bu jigéen, laaj ko ne ko: "Ah, sunu ndeykat daa am lu ma gis ci néeg bi te mu jaaxal ma lool, bokk ci li nga xam ni dafa bokk ci samay mébét. Ma doon laaj ndax xamoo lii lu ko indi ci kër gi." Soxna Ndakkan ne ko: "Ah, sa waajur Ahmadou dey amoon na góorug pëlëm gu dëkkoon Fuuta, ku fi daan ñëw ñuy weccoo di waxtaane xam-xam. Kooku nag amaana moo moom lii ci ay bagaasam la bokk." Te effectivement sëñ bi bi mu ko joxee maam Ahmadou, dane ko ki ko war a yor ci sa njaboot dina ko jëlal boppam. Cheikh Sadio jël ko, daa di nag tàggu way juróom bu jigéen ne ko nag damaa bëgg a fexe ba gis góor googu. Nga gis mag ñi ni nu maandoo. Bu doon sama jamono bi ñun dañuy gis ay kayfiyaat rek, ay kamatara niñ ko gis. Sëñ Ibrahima mën naa seet sëñ Ibrahima sax mu dugg ci wanawam di sangu, ma gis kayfiyaat bu naan maam bi boo ko laalee di nga am léeg-léeg, ma rocc dugal sama poos dem sama kër bëgg koo liggéey. Nga xam ne barke bi ci war a am doo ko ci am. Moom nag mu jaral ko mu jóg dem Fuuta. Ba mu demee it ci li ñu kilifa yi wax, nga xam ni sama làmmeñu bàyyi laa ko jëlee, fekk na góor gi magal ba daanaka ñu utaloon ko fun ko ber di ko fa denc, ndax magaloon na. Waaye bi Cheikh Sadio ñëwee ba laajte ko, ñu yóbbu ko fa. Bi mu jàppee loxoom dane ko: "Ah, ko ana kooku?" Mu ne ko: "Ana nga bawoo?" Mu ne ko: "Kokki." Tur wi? Mu ne ko: Sadio Mbay.
Doomi Ahmadou Mbay sa wëllëre woowu. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, yow de sama ruugi yow dong la doon xaar, ndax bu ma faatu woon te lii nga xam ni moom nga yor yóbbaale wu ma ko, joxuma ko sama njaboot, du ma demee dinaa layoog ñoom, ndax lii alalu askan la, waaye nag maa ko bàyyi woon ci sa baay. Mu ne ko damaa bëgg nga jox ma ci ndigal. Mu ne ko da nga fii toog nag liggéeyal ma ba ma kontaan ci yow, ma yeewi la jox la secret bi. Nga gis lim ko jaral. Ci gàttal bañ a guddal, Cheikh Sadio bi mu jëlee tur woowu ba nekk fa ba liggéeyal góor gi ba góor gi yeewi ko, daa di delsi Kokki di ko liggéey. Bi mu koy liggéey nag muy daa di nag di dugg ci pays góor yàlla yi di dugg, boobu gisante woon ak Sëñ Tuubaa, di dugg ci pays góor yàlla yi di dugg di ci dugg di ci dugg ba am jëmmi jamono nag mu am blocage, mu am lu taxaw ci digganteem ak gis lam daan gis. Mu dugg tëju xalwa jarb ko, ñu ne ko leer gii la mëdd mu ngi Ndar. Ci la daal di takkal boppam demal boppam Ndar di laajte ba gis sëriñ bi. Bi mu gisee sëriñ bi nuyoog Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa daa xëcc loxo Cheikh Sadio xëcc ko ba mu jege ko. Mu ne ko Sadio yi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sadio yi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sadio yi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana foo nekkoon ba toll fi sa borom. Cheikh Sadio yi ne ko dem xaw a nëbbatu, ne ko ah Mbàkke xanaa julli rek ak woor ak def yëfi donga. Mu ne ko Sadio yi xanaa xamoo fii nëbbu yow nekk suuf ba may téye sa loxo maa ngi seen ca aras ñu lay meteel, maanaam di la takkal ay garaat ca aras. Cheikh Sadio bis boobu la ko Sëñ Tuubaa nangul njébbalam, bis boobu la ko Sëñ Tuubaa seexal, bis boobu la Sëñ Tuubaa bind ak xasida wane ne maa ko seexal, gërëm ko. Maam Cheikh Sadio boo gisee léeg-léeg waa kër Cheikh Sadio yooyu doo dégg ñu ne dëkk wi wala tool wi ñoo ko moom. Cheikh Sadio yi Sëñ Tuubaa da koo bayloowul, da koo gorloowul, ndax da koo fekkoon ci yoon wu mu nekkoon. Sëñ Abdou Lahat nettali na bi muy ci mag ñi ko fekke ne leen sama baay Sadio yi Sëñ Tuubaa da koo fekk mu rammu aw ñoñam ba mu des kenn, sëñ bi du ba maxle ko. Moo tax man ma bi may def woy ci moom ci laa ni duyoo nga yàlla lu jëkk ngay feccali ko fa Bamba mooy mbër ma la yu mbër ma la yan duy la bu wér te dig la néegi àjjana. Cheikh Sadio yi rijaalullaahi Bamba ko def xaw sundillaahi ba far mu doon lawliyaahi danañ ko xam fa àjjana. Nga xam ni léppam Sëñ Tuubaa da koo daal di abrégé tënkal ko ko ne ko nag yow dëxañul bul waneeti dara. Bu ko defee noonu la Cheikh Sadio gisee ak Sëñ Tuubaa. Bu ko defee bu ñu bàyyi kàddu gi dox, bu ko defee ñu xuus ci num def ba jël Cheikh Samba Diarra bam gisee ak Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Mu mel ni am na solo lool. Xam naa si Ibrahima foofu lañ jëm sax, ndax juñ na ci waxtaan ne Cheikh Sadio yi ak Cheikh Samba Diarra bokkuñu nu ñu ñëwee ci sëriñ bi. Xam naa foofu lañ bëgg nga dikkal ñu fa ñoom ñaar gën a yaatal ci naka lañ bokkee ak kenn ku nekk naka nga def ba ñëw ci sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Mourtada, jërëjëf sëñ Massamba, ñu ngi rafetlu bu baax a baax waxtaan bi ci Cheikh Sadio Samba Diarra. Sëñ Mourtada, xam nga Cheikh Sadio yi comme ni mu ko waxee, da doon bokk ci góor yàlla yi nga xam ni sëñ Tuubaa moo ko tudde woon xutbu lasraar. Xutbu lasraar nga xam ni moom maanaam ci wàllu jaamu yàlla ak ci liggéey ci turu yàlla, ni ko sëñ bi waxee nii léegi, dafa amoon dayo bu kawe ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye xam nga sëñ Tuubaa day koo xam ni yàlla dafa dogal ci moom muy naanukaayu góor yàlla yëpp, te ku ñëwul ci moom doo màndi, te loo fees fees boo ñëwee ci moom da ngay jàpp ni da ngay xam ne yow li nga duy du dara wala li nga duy feesul, parce que yenn saa yi nga duy biteel ba jàpp ni fees na, fekk furit maa koy yóbbaale. Noonu la demee góor yàlla yi. Waaye sëñ Tuubaa da doon koo xam ne suñu borom moom matale yëppam ci bépp côté. Waaye jëmmi Cheikh Sadio yi comme ni mu ko waxee rek, foofee la tolloon Sëriñ Tuubaa, waaye sëriñ bi foofu la ko tolloon. Dana dugg ci rakkam ji Cheikh Samba Diarra, ndax comme ni mu ko waxee rek moo ko mag ci zahir, moo ko indi tamit ci sëñ Tuubaa. Waaye contexte bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa moom Cheikh Sadio yi, sëriñ bi tudd na ko léegi, waaye moom magam ju tedd jooju moo ko wommatal boppam indi ko. Liy firnde ji moom mooy wax na ni Cheikh Abdou Karim Samba Diarra waajoon na bay dem di ziyaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi muy am 25 at, ay 25 ans, waa ay 27 ans, 26 ans, ci digg 25 ans, 25 ans ci la doon waaj. Fekkoon na boobu wax nañ ni ci la ñëw ci maam Alhaji Malick jàng fa benn téere, ba maam Alhaji Malick bëgg ko téye, mu ne ko damay jàll.
Daal di ñëw ci Bukunta, Bukunta mii ci Njaasaan, waaye jamono boobu mi ngi Ndar. Mu ñëw di ko tàggu, di wax ak moom pour yoon wax. Mu wax ko ni ko su fekkoon ne mën ngaa toog ma am 3 fan, ndax damay dugg xalwa. Bi mu duggee xalwa génn, xamal ko ni ko kii rab mu jaam ñi te yor njariñu doomu aadama yi, kilifa war a yóbbu mi ngi lay seet, kooku mooy sa sëriñ, jarul ngay dem mag. Ndekete boobu magam ju tedd ji Cheikh Sadio mi ngi koy seet ngir yóbbu ko ci Sëriñ Touba. Foofu buntu la boo xam sëñ Mourtada damay daal di ubbi waatal sëñ Massamba mu xuus ci bu baax, man ci gën a leeral, ndax xam naa ne bu baax a baax dinañ comprendre. Ndax wax naa la ko sànq, nee naa la bari na ñoo xam ne dañ lay laaj ndax xam Cheikh Samba Diarra ndax moom moo jur Cheikh Sadio yi. Am ñu naan Cheikh Samba Diarra mooy magu sëriñ, mooy Cheikh Sadio yi, ak ñoom ñaar lu nu bokk. Moo tax tey jii ma yittewoo woon ñu indi lii yaatal ko ci àdduna si ngir ñëpp xam ñaari góor yàlla yooyu nga xam ni sëriñ bi tudd na ko léegi, muy ñaari kuy yu bokk benn mbalka te kenn musta boddi moromam. Tey jii boo demee Mbayeen fii ñu jógee nii léegi, da ngay yëg ni fii njaboot gi benn la ak seen taxawaay. Sëñ Mourtada, xam naa dama lay dellu kàddu gi nga jox sëñ Massamba mu leeral ci diggante boobu comme li nga xam ne ci laa naroon a dugg.
Kon sëñ Massamba, dañuy def transition direct rek, dañuy ñëw rek nga leeral ñu. Li mu bëgg la mooy diggante ñoom ñaar, diggante boobu naka nga ci gën a mën a leerale comme ni ko sëñ Ibrahima waxee.
Waaw, diggante boobu mooy li ma la wax, dafay diggante bu sensible. Dafay diggante boo xamante ni responsabilité daf ci feeñ, ndax ku ne xam na ni léeg-léeg nga sa mag sa rakk jàng ba toll fi mu toll, sa magit mag yor rakk yor, ku ne am loo yëg ci sa jëmm, mag daa di xëcc rakk ne ko fi ma ne laa bëgg nga ñëw fi, yombul ci jamono. Xam ni lu néew la ci li muy am ci jamono, waaye dafa fekk ni fa nu jëm daa jara jëm, moo tax ñu ànd bokk jëmandoo fa. Cheikh Sadio bi loolu xewee diggante ak Sëñ Tuubaa, moom daa di wedam. Wedam mooy daa xamatul lu muy wax. Moom jàppoon na ni jamono boobu moom mooy fardu jaamia jamono boobu, maanaam moo boot jamono ji ci wàllu jëm. Yëgoon na ci boppam ci yàlla ci daraja yoo xam ni jàppoon na ni ku dul moom yoroo dara, ku dul moom yoroo dara. Waaye bi mu gisee sëriñ bi rek, sëriñ bi da koo daal di vidé. Sëñ Tuubaa dafay jëmm joo xam ni loo mën a yor ak koo mën a doon ak foo ko mën a jëlee, boo ñëwee bu la jàppee rek nga xam ni woyof nga toll, di nga diis ca fa nga jógee, mais boo yegsee woyof. Loolu nag bi mu ko dalee mu xam ni lii lu étranger la, lu étranger la, lii lu yéeme la. Mu ne nag man du ma yem ci jox sëriñ bi sama bopp, waaye sama mbokk yee. Ndax Cheikh Sadio bi muy dem, Cheikh Sadio dafa am ay bokk, dafa am rak bu ñuy wax Altëgg, Altëgg Mbay, am Ali Pan Mbay, am Samba Diar Mbay, ak Mandiémé. Waaye jamono boobu fekk na Altëgg nekk yor na wirdu xaadir ba di ko liggéey, Ali Pan nekk na Tijaan. Waaye Cheikh Samba Diarra moom yëg na ni doxagul ci loolu, waaye boobu dafa nekkoon ci di majalis, di wër ci dëkk dëkkaan yi di uti xam-xam. Ba dem na ci Alaaji Malick, jàng na fa alfiya Maliki. Alaaji Malick tëral na ko, jàngal na ko arut, jàngal na ko mantiq. Nga xam ni ay xeetu téere la am te ni pour sa luxa leer, sa dégg-dégg neex, pour nga mën a woy, pour nga mën a wax luxatul arabiya. Foofu jaar na fa ak Alaaji Malick. Alaaji Malick nag soppoon ko ngir ci luise gi mu nekkoon ak fahmu bi newoon ci moom, faxaama fasaaxa, ku neexoon xel la, ku neexoon làmmiñ la. Alaaji Malick dem na ba bëgg koo jox wirdu tijaan ngir sopp ko. Waaye ci comme li sëñ Ibrahima wax, bi mu ko ni nag man dama am yéene yi dem ziyaare ji yent bi, mu ne ko waaw, bala ngaa dem nag da ngay jaar ci sa mbokkum baay bi nga xam sa baay taalibeem la woon, muy sëñ Sidi Muxtaar ak Kunti yi, nga jaar fa tàggu ko, siyaar ko. Ndax mag ñi dañ daa daaw ñu jéggi góor yàlla. Mag ñi ñaar yi daaw ñu ko jéggi, duñ jéggi góor yàlla, duñ jéggi majaalis jaamia, maanaam daara juy jàngale alxuraan. Dëkk bu nu wàcc danañ fa dem yër fa ñaari téere mbaa ñu siyaari kafan door a dem. Bu ko defee nag, bi mu defee loolu, moo ni ko noonu loolu sëñ Ibrahima wax na ko, moo sëñ Bu Kunta daal di dugg ñetti fanu xalwa, génn ne ko nag kenn du dem ci yent bi ñu lay fomm, waaye yow kat am na lu ma suma borom won na ma ni xutbu jamono mu ngi feeñ te di nga ko jege lool boo fi toogee. Boo toogee di nga déglu, di nga ko ta ki lay wër mu ngi lay wër pour boole la ak moom. Boobu Cheikh Sadio jógee na Ndar, déggoon boobu Cheikh Samba Diarra Gosaas la tàggoo. Bi mu jógee Gosaas nag dem Tiwaawan, dem fi Njaasaan, waaye Cheikh Sadio da koo daal di dàkki, da koo dàkki Gosaas. Far Yàlla moom it mu dëpp Gosaas, ñu daje fa. Mu ne ko yow laa doon seet, jëmm ji ma doon wër di kii xut bu jamono, dama koo gis te bëgguma mu rëcc la yow. Ginnaaw man ta boobu laataa lool it Cheikh Samba Diarra Cheikh Sadio nekkoon sëriñam, ndax bind na ko xasida xam nañ li man arsala muxtaari maljaana, ah ba wax ni qad azaral sayyidul mbakki taabi'uhum waxat tabaanaahu israaran wa i'laana. Waaw, ba ci la dëggal ni moom Cheikh Sadio la defoon sëriñ. Cheikh Sadio ne ko nag man bis ni ki tey du ma sa sëriñ, ñoo bokk sëriñ, jébbale naa sama bopp, dama lay jébbale waale. Ci la ko Cheikh Sadio jël jàpp ci loxoom yóbbu ko ba Ndar jébbal ko sëriñ bi. Kon Cheikh Sadio Mbaye mooy magi Cheikh Samba Diarra pour mu leer. Ginnaaw bi mu nekkee magam it moo nekkoon sëriñam. Ginnaaw bi mu nekkee sëriñam nag bokkuñu woon yoon bu doxoon. Cheikh Sadio Samba Diarra xam-xamu ilmu lisaan, maanaam xam-xamu wax ak bind la doon wuti. Kee nag xam-xamu lasraar la doon wut. Waaye dañoo mujj dajawaat ci genn kër. Bu ko defee biñ fa dajee nag Sëñ Tuubaa def ku ci nekk nim la def. Li ci yéeme mooy Cheikh Samba Diarra Kokki la dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, dox na ay doxam. Waaye ginnaaw bi mu demee Ndar fekk fa sëñ bi, jógaatewul Ndar, moom daa di dëkk Ndar far. Nga xam ni Cheikh Ibra Cheikh Rafal bi Cheikh Samba Diarra di gisee ak Sëñ Tuubaa Ndar, moom mu ngi Tuubaa gi, boobu demagul Ndar. Moom Cheikh Ibra Ndar la fekk Cheikh Samba Diarra, Ndar la moom Ndar la fekk Cheikh Samba Diarra. Boobu muy boobu Touba moom sëñ bi ci transit boobu mu jaaroon Mbacke Kajoor, Daaru Salaam, Touba, doora ñëw nag def génnam boobu, doora dem Mbacke Baari. Ci la liggéey bi tàmbali. Kon noonu la seen mbir demee ci ba ci yegg si sëriñ bi. Bi mu yeggsee it ku ci nekk sëriñ bi xool la Yàlla ci yow mu def ko ci yow. Gis na ni kii jekku na xam-xam, jekku na asaar, maanaam saayir la, waxkat la, bindkat la. Sëriñ bi buñ ci kanamee sax dinañ gën a xuus. Sëriñ bi wane ci kéemtaan ci moom, waaye tëbul wax ak sëriñ bi, sëriñ bee sàkku mu wax ak moom. Loolu dinañ ci dugg tuuti. Cheikh Sadio it Sëñ Tuubaa def ko saaxibul asrar, mu nekk xutbul asrar. Nga xam ni Sëñ Tuubaa da koo mujj boole ak sëñ Masamba, boole leen genn kees. Luy wàllu kurus ku musal soxla turu Yàlla ismulaay azam ci sëñ bi, Sëñ Tuubaa Cheikh Sadio la ak koo mën a doon nag, Sëñ Tuubaa Cheikh Sadio la booleel ak sëñ Masamba. Ba bi mu koy yeewi di ko wax demal fa takk ndeeru Tuubaa yam nga dëkk fa, maa ngi yow mënatuñoo dëkk Njaareem. Caabi la dem fii ci Bambey. Ba mu fay dem dane ko kudul Cerno Birahim, kudul Cerno Birahim ak Seera Fall buñ la soxlaa nan la fekk si. Seera Fall bu la soxlaa nag ak Cerno nan yónnee ndaw lu sawar ak gawar gu baax ak la cay ànd ñu jël si la nga fekk si leen, nan da nga leen fekk si ngir li ma leen jox cër boobu. Keneen ku dul ñoom bu la soxlaa na jóg fekk si la. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ba pare bind ci moom xasida allahu yulika fi daarayni marghuba xatta tasira la dal akwaani maxbuba fa alam bi anni radin ankat. Nga xam ni moom la ñëpp di wut ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ne ko nag na nga xam ni man maa la gërëm. Fa alam bi anni radin anka zu talabin an laa yazala ila zil arsi majzuba. Ba pare ni wa fala budda zalika yaa Seex Mbay, lii ma la wax nag munta ñàkk a am ndax sama borom dogal na ko ba noppi. Keroog la Seex Sadio dégg Seex Mbay, Seex Sadio Mbay, Sadio Mbay rek la doon dégg. Keroog la ko Sëriñ Tuubaa ni Seex yaa Seex Mbay. Kon moom ci génn gis googu ci la ko sëriñ bi defar, jox ko lim koy jox, ijaazaal ko liggéey, joxaat ko turu Yàlla bi, wullil ko ko ci diggante kéemaan sondeel woowu ak ni mu demee, daal di koy nag ber ne ko nag yow nekkeel ci mbooloo mi, ku soxla turu Yàlla nga jox ba ci ay doomi Sëriñ Tuubaa yu bari. Loolu lu siw la. Su mel sëñ Mën Moussa, sëñ Fallu, Cheikh Sadio moo leen jox turu Yàlla ñu doon liggéey. Nga xam ne Sëñ Tuubaa dañ leen bu ngeen noppee na ngeen ko neexal. Bañ demee ba mu jàng jox leen lam leen di jox bañ ñëw, Sëñ Tuubaa dañu leen na ngeen ko neexal. Nga gis ni ku ci nekk joxoon nga ko, Sëñ Falloo am lu mu desoon ba Cheikh Sadio ñëwal boppam, fekk Cheikh Samba Dia, Cheikh Sëñ Fallu di ratu ci ginnaaw tóokóor bi, di ratu di xëcc. Mu ànd ak Baay Bool Seck di Baay Mor Fa Penda di bëkk néegam. Mu ne boobu da doon ñëw Pour jël si li ko Seex Sëñ Fallu desel. Waaye bi mu gisee Sëñ Fallu di ratu, mu ne Mor Fa Penda, mu ne ko Mbay, mu ne ko xool Sëñ Fallu di ma wax ni balaa yàgg tuuti mbooloom bari topp fekk si ko. Nga xam ni boobu mu ngi waaj a doon Sëñ Moon Mustafa. Nga gis ni loolu te it mooy kéemaan yu yéeme ci diggante ñaar ñooñu. Ñuy delluwaat kàddu gi di dégluwaat incha allah.
Xam naa macha allah am na loolu solo sa Ibrahima, xam naa du ñàkk nga am loo ci yokku. Gannaaw boo ci yokkee dara nga ñëwal ñu sëñ Cheikh sa Diarra Samba Diarra ci woy. Xam naa dañ ñëwaat ci achar yi, ndax dañoo gis ne gannaaw boo gisee ku mel ni sëñ Bay Jaxate, sëñ Moussa Ka ak ñu mel ni ñoom, daa mel daal dañ koy tudd lu bari bari ci woy ci. Après gannaaw boo yokkee li sëñ bi wax, nga ñëwal ñu foofu.
Jërëjëf sëñ Mourtada, xam nga li mu wax ci Cheikh Sadio yi, wax ko ci Cheikh Samba Diarra, muy góor yàlla yoo xamee ne si seen liggéey dafa nekkoon liggéey boo xamee ne si bu yéeme la, waaye seen mbir xam ko du yomb, ndax li tax moom mooy ñoom seen mbir yëpp nëbb. Xam nga fi suñ borom wax ko xamal ko ni ko moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jëmm la joo xamee ne si moom yàlla moo ko ubbil defal ko kashfu ci képp kuy bëgg a ñëw ak ku ñëwul ak ku ñëw ba noppeek koo xamee ne si am nga yéene ñëw te ñëwoo. Waaye ci wàllu ashar yi nga xam ne noonu la doon waaye, nga xam ne da ngay jël benn waayam nga xam ne ci la tàmbalee, nga xam ne lu kéemaane la, nga xam ne soo ko ubbi koo rek da ngay yëg ni maanaam moom Serigne Touba moo ko branché. Sëñ bi wax na la ko léegi, muy bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax mooy ki di wax, waxande laa wunte ji wax, waaye sun ma ubbee may làmmiñam. Iftitaax bi mooy sëñ Touba, mooy caabi ji, moo yor caabi ji, waaye donte néeg bi moom jëmmam la, waaye lan la ci dënn ba dëgg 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 nga xam ne moom ci lay génne muy ball muy dem, sëriñ bi moo koy branché. Loolu mu waxoon ni min nuurihi kullu nuurin saatiun bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari. Loolu sëñ Tuubaa waxoon, nee na leeru jant bi ak asamaan li leen di leeral ba nga xam ne mooy branché weer wi di branché leer bi, loolu mi ngi ko ñu ngi ko branché ci sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon sëñ Tuubaa waxoon ni ko kaana yazurruhul ghamaamu, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ba fekkee ne da doon dox amul lu ko niir ci boppam bii mu jàkkaarloog asamaan day ruy. Moo tax sëñ Tuubaa ni kaana yazurul ghamaamu, amoon na lu doon niiral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ni parasol boo xam ne mi ngi koy tiim, yaral waraa wal amaam, day gis ci kanam gis ci ginnaaw. Noonu la góor yàlla boo yooyu meloon nga xam ne danoo amoon kashfu ci wax yim daan wax sëñ Tuubaa nag. Am na ci yoo xamee ne si ndax moom 1917 la fi jógee, moom Cheikh Abdou Karim Samba Diarra 1917, te xam ngeen ni sëñ Tuubaa toog na fi ba 27, kon moom jiitoon na sëñ Tuubaa ñaar 10 ans yoo xam ni te it sëñ Tuubaa ci boppam lan wax ni bi mu fi bàyyi ko ba dem, wax na ni sëñ Tuubaa moo julli fajar taxaw si njaareem daat ko tàggel boppam ni i'lamu anna Cheikh Abdou Karim Samba Diarra iltaxara min jiwaadi rabbihi. Ndaw ya doog a ñëw di ko wax ni ko di laaj si ndigal ba xam lu ñu def, mu ni leen nañ ko denc ceeb mu wéccri rakkam Cheikh Coro, bu ëllëgee ñu fekk ko fii ci Daaru Minam ñu ànd ñëw aljana. Kon loolu dafay firnde ni moom beneen mbir la woon. Waaye ci wàllu ashar yooyu ngay wax, xam naa ne dañuy joxaat sëñ Massamba mu duggal nu ci baxru yi nga xam si doon na ko wax, ndax sànq wax nga ni moom ci jëmmi boppam way na ci arab yu bari, way na it ci olof lu bari. Yooyu nag bëgg nañ cee dugg am ci ay leeral bu baax. Sëñ Mourtada, bu ko defee nga mën koo jox kàddu gi moom it mu dugg foofu, ndax dama bëgg moom mu mën laa tojal bu baax a baax lii nga xam ne mooy dunduk Cheikh Sadio ak Cheikh Abdou Karim Samba Diarra.
Bisimilah, daa mel comme ngaa dugg direct rek, ndax ku la xool xam ne daa mel ni shaa'ir nga am nga loo ci doon moom, macha allah.
Akasa ñi ñu jéem rek di nam nabe di ci barkeelu, ndax al barakatu lil mutabarikin. Waaw, te dama am woy wu ma woy ne fa himmatul fiili bi tafriqi sajira yuhibbu tarix abnaahu dunal bil basha. Loolu proverbe olof la, ma arabal ko, maanaam ñay buy xàll babal du daay doolee tax, waaye doom yàllay xàllal. Moom xam na ni mën naa jàll moom, waaye doom yàllay bañ ñu gaañu. Waaye Sëriñ Tuubaa bu defaree ñu mel noonu, ñu am lu ñu def seede yàlla, am na lu ñu bàyyi ginnaaw ni dina ñëw, te buñ ñëwee buñ doxalee rek dina dox. Boo kon ci Cheikh Samba Diarra ak shaa'ir Cheikh Samba Diarra ak bind ak woy, Cheikh Samba Diarra dafa wax défi bu garaaw, dafa def défi bu garaaw, dani Xasaanu Saabit bi nga xam ne moo daroon yeneen bi di ko woyal bu ñëpp xam ko, nee na Sëñ Tuubaa daa jël daraja jooju jox ma ko. Dani sëriñ bi may na maw kañam ma di xasaanam fu mu jëm.
Di tarjumaani làmmeñam ki ma gisee la ma taxam. Ku ne xam na tarjumaan mooy lan? Mooy ki nga xam ni mooy nan la nga introduction. Nit ki balaa dugg si dina am protocole kuy wone ni jëmm jaa ngi ñëw. Nee na man maa nekkoon ki nga xam ni maa doon wone ni sëriñ bi ngi ñëw ci wax ak ci jëf. Cheikh Samba Diarra musul ut audience kër sëñ Touba. Moom Cheikh Sadio sax daan na ñëw toog ci kër sëñ bi lu yàgg, sëñ bi di ubbi. Cheikh Samba Diarra loolu mosu koo dal. Looloo indi woon saaxibul abiyaat. Bu ñëwee rek day am ay bayit yum def, sëriñ bi génn. Waaw, moom noonu la daan ziyaare sëriñ bi ba nga xam ni utoon na xasida spécial di ko ziyaare Sëriñ Touba. Mo rahmatullahi, nga xam xoolal foofu ni mu wuyoo woowee Sëriñ Touba, nga xam ne maqaama bu kawee ngi noonu. Yàlla dafa wax yeneen bi dama laa wàcce ngir nga doon yërmande ci àdduna bi yëpp. Waaye Cheikh Samba Diarra dani kon Serigne Touba moom yërmande la, bu moom ñëwu fi pour doon nit wala di dundandoo ñun wala di nangam ak nangam, dafay ñëw ngir doon yërmande. Yërmande yàllaa ñu xool rek yërëm ñu wàcc Serigne Touba. Mu ne ko rahmatullahi ya naima jinaani anta xibbi wa anta nuuru janaani. Waaye gis nga baat bi mu ci teg, nga xam ni ki ko daan utiliser day jàkkaarloog jongama ji mu gën a bëgg wax ko ko. Dañ ko xurratal ayni ya busaaratul xalbi anta tiibil fuaadi ya rayxaani. Xurratal ayni mën nañ ni mooy ci waxin ci balaaxa boobu mooy sama reenu xol. Yaa busaaratal xalbi, yow yaay bégal sama xol. Anta tiibil fuaadi, yaay gëttele sama gémmiñ. Sama gémmiñ bu ma la ciy génne parfum lay doon. Yaa rayxaani, rayxaan mooy baat bi yaani bi ruux rayxaan, maam li may dundal man yow la. Waaw, yaa may dundal. Nga gis ni loolu daa mu musaana dugg man ba bokk na ci li nga xam ne bu ma téye bërëbu sëñ bi rek moom dama koy moom laa koy yëkkatil, ndax xam naa ni dégg na ko. Bu ko defee moom dafa amoon spécial et puis mais dafa amoon différence nag ak ñi ñëw ci ginnaawam, ndax Cheikh Samba Diarra moo njëkk a woy sëñ Touba, moom mag Cheikh sëñ Bay Jaxate, moom mag sëñ mooy Kayre, moom mag Cheikh Moussa Ka, ñoom ñëpp moo leen mag. Sëñ Bay Jaxate sax sëñ Moussa Ka wax na ko Samba Diarra suñu maam, ndax moom du woon gone, ndax moom du woon gone. Waaw, koo xam ni nelaw nga 10 ans sëñ bi door a wone ginnaaw, doo gone. Ñooñu ñëpp ci ginnaawam la ñu ñëw, mais ku ci nekk tamit dafa am noo doon woyee. Sëñ Bay Jaxate sayqul murabbi la, da doon yar ci woyam, yarekat boo déggee woyam yëpp yar tawxiit lay wone. Sëñ Moussa Ka révélateur la, c'est-à-dire da doon wone jëmmi sëriñ bi, da doon wone may sëriñ bi ak jaar-jaar yi. Sëñ Mbay Mor Kayre dafa amoon ak tawféexu sëriñ bi ni ko nit ñi war a xoole, ban bët nun ko war a jàppee. Waaye Cheikh Samba Diarra nag moom nee na man yooyu yëpp fekkuma ci. Man sëñ Touba moom ni mu def yenent bi di ko xool di ko wax naan ko yaay diw, yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam. Sëñ Touba munu koo wax boppam mu def ma mu def lool ci man ma ko koy wax. Maanaam moom mu ngi ci fële, moom mu ngi ci dahrul udi mu fii kasanaay, moom foofu la dugg. Ndax loolu wax na ko ci kanamu Sëriñ Touba, yaa wax yonen ba yow a yow, manit mani la yow a yow, nga ne ko yow mani la yow ki ma gisee la ma taxam. Yaa wax yonen ba la mu doon, manit ma wax la li nga doon, ba far nga def ma ki ma doon, yàlla ak sa barke maa la gëm. Kon moom wane woon na ni moom fi mu ne mooy lu sëriñ bi joxoñ ñi yenent bi mu ne ko da ngaa baax rek waaye ci yow la ne. Dégg nga, xam nga boo demee ci bind na xasida gu ñuy wax nga xam ni mooy bu naafi la tëggaat jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi daa bind mooy bu naafi fi madaa shafia way ko yenent bi, moom mu def naylul maraaxib fi mukaafatil mawaahibi, mu def ko xasida. Waaye sëriñ bi daf ni yenent bi antal karim, waaye anal qadimu darul udimu fi kasanaay, mu ne ko antal qadimu antal karimu ci xasida googu nga xam ne daa jëlaat ñaar yëpp joxaat ko ko ne ko da ngaa baax waaye ci yow la ne. Loolu dafa nga xam ni xasida googu Cheikh Samba Diarra dafa am lu mu ci wone. Dafa wone ni ñoom Serigne Touba da leen a jommaloon ci ñaar, da leen a jommaloon ci ëpp leen niveau, doon luñ doonut, doon luñ xamut.
Waaye da leen a jommaloon ci bëgg gi mu bëgg yenent bi, te ñoom ñëpp dañoo bëggoon yenent bi laataa ñëw Sëñ Tuubaa, waaye dañoo ñëw fekk luñ mus a gis ci moom. Moo tax mu ne ko maddiqi li cheikhi li cheikhi cheikhi li maddiqi cheikhi li cheikhi cheikhi xutbu rijaali, waaye xubbi li cheikhi wa xubbu cheikhi li cheikhi cheikhi xarmu rijaali. Dani tagg gi may tagg sama sëriñ, maddiqi li cheikhi mooy man Cheikh Samba Diarra, tagg gi may tagg li cheikhi mooy Sëñ Tuubaa, waaye li maddiqi cheikhi ngir tagg gi sama sëriñ di tagg li cheikhi cheikhi ci sëriñam moom mooy yonent bi. Ñu ne ko kuy yenent bi, mu ne, ñu ne kuy Sëñ Tuubaa, mu ne xutbu rijaali. Waaye mu ne xubbi li cheikhi, sama bëgg ci sama sëriñ maa ngi ko copier li xubbi cheikhi ngir bëgg gi sama sëriñ bëgg li cheikhi cheikhi sëriñam. Ñu ne ko kuy sa sëriñ, mu ne xarmu rijaali, kane ca kanamu góor ñi. Yaa ngi dégg? Kon noonu la doon def. Xasida gu Sëñ Tuubaa bind da koy jël moom bind ko, bu Sëñ Tuubaa bind yent bi, li tax gàtt fanam am loolu da cee bokk. Sëñ Tuubaa dafa fiir ci yent bi, waaye dafa buggul woon it Seex Samba Diarra naal loolu, ndax munta ne Sëñ Tuubaa li mu jóor yonent bi nangu du nangu ko ko jóor, te bu ko fi bawoon mu jóor ko ko. Ah, wax na ko ko, bu ko fi bawoon mu jóor ko ko. Moo tax sëñ bi daal di fexe nu mu ko bégale rek, am na lu mu ko won lu gaaw loo xam ni lu musta am ci àddina la, benn kenn mus ko am, Sëñ Tuubaa rek moo ko mus a def, te Seex Samba Diarra la ko defal. Jël ko dugal ko àjjana, mu génn bind xasida wax ni àjjana nii la mel. Maa ngi xasida gi muy xekaaya, nga xam ni boobu la ko doon jàngal, jarul sax ngay laaj nu àjjana mel, da ngay xam ni kon ndekete àjjana nii la mel. Na tabax ya mel bind na ko, électricité ba fa am wax na ko, tabax kër ya, balcon yi neen Seex Samba Diarra nee na balcon yi ne àjjana ni niir yi mel lañ mel, maanaam da ngay taxaw ci niir mu yóbbu la fi nga ne ci beneen niir. Te loolu léeg-léeg nga gis ko ci film yi, ndax tubaab yi dañu xaw a am vision ci yenn film yu xaw a kii, dama ko ciy seetlu, nga xam ni kii na nga wax musique bi am àjjana, wax temps bi ne àjjana garab yi dañuy tàbb noor ak nawet, doo xam ne guddeeg bëccëg, tóortóor ya di tàbb bi noor ak nawet, neexaay ba mel nii tutur. Tutur boo demee Ndar mooy loo xam ne neex neex ba moom amuñu woon fuñ ko yem, mooy buy bu ñu lumb rek ñu dagg bopp bi sotti ci meew def ci suukar jàmb ko ba mu kii rek ngay naan. Nee na neexaayu àjjana dina la yóbbu ba da ngay bëgg a wax ni lii neexaay bi lii la. Nga xam ni loolu yenent dugg na àjjana ñu ne ko génnal mu wañ ku ne ñi Idrissa def na ko. Waaye xoolal li wane ni Cheikh Samba Diarra, Sëñ Touba dafa am valeur. Boo ko xasee xam àjjana sax yow doo fa bëgg a dootu sa yoon nekkul ci. Ku dugg àjjana Sëñ Touba jaraat nga génn, ndax Sëñ Touba moom nekkul ni daf ko jël dugal ko ci avion mu dem, déedéet. Ñooñu Sëñ Touba nee na lil qaadatil ujura wal masaalixu bi tayyi bi tayyi wa jazbi wa inni saalixu. May ak fay, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci tënk ak dëxiñ xefe xippi la ma ko doon defal ba mujj ma doon ak yiw. Noonu lay def, maanaam nan riñaan rek lay doon, mu riñaan dem ñëwaat. Te nee na def naa fa ay at yu mat, ba ma fa demee it sa lañ soppi sama tur tuddee ma Samba Diarra. Mu ne ku xamul woon lii xamal ñetti tur: Abdul Karim Samba Diarra di way katub Serigne Touba. Nee na way wax ji nag na siw, na siw ci ñeenti penc yëpp te siw taaxi Ndar. Nga xam ni day bakkoo ni ndekete moom àjjana tudd kenn wooweewu ko fa Samba Diarra, Abdul Karim lañ ko fa woowee. Kon loolu dafa bokk ci min mu'jizaatil xaddiimi Sëñ Tuubaa. Te wax na ko, nee na Sëñ Tuubaa yenent bi moo ko créé ci mu'jizaatam, ndax al mu'jiza lil anbiyaa yi wal karamatu lil awliyaa yi. Sëñ Tuubaa yenent bi ni mu xaree weer wi, waxloo mbëtt ma, doxloo garab ga, noonu la defee Serigne Touba. Bu ko defee nga xam ni da koy bàkkoo ci kanamu yenent yi. Amul benn yenent bu am Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na képp ku am xel xam nga ni xajuma ci ginnaaw keneen ku dul yenent bi. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu, waaye baana li kulli man lahu wilaya kaw ni li rabbil baraaya aaya. Képp ko am wilaya xam nga ni kéemtaan sama borom la, li ma am du ay jaamu Yàlla ak yii, neex neexu borom bi la. Loolu it Cheikh Samba Diarra nee na moom karaama Sëñ Tuubaa la. Moom ni mu def ni mu mel defu ko boppam, dani sëriñ bi mu'jizaat la moom, mooy Kon yenent bi moo créé Sëñ Tuubaa. Man nag karaama laa ci moom, waaye nag xuloowuma ci kenn. Ku weddi lii demal fa moom laaj ko mu teqalewu la jëm. Loolu Cheikh Samba Diarra dafa jege woon Serigne Touba nag. Maam ginnaaw bi mu fi jógee, Serigne Touba daan na sax ku jóge Ndar boo ñëwee mbokki fan Ndar, ndax xam nga Samba Diarra? Nga ne ko waaw, mbaa siyaar nga fa ko, jaar nga fa? Nga ne déedéet. Mun la kon yow demoon Ndar ngir cofeelam bi mu amoon ci diggante ak moom. Nga xam ne bind na xasida goo xam te ni Wasilatul Muridin, nga xam ne ni murid war a toppi Serigne Touba. Nga xam ne moom loolu moom moo nekkoon spécial, maam fexe ba wane ni Serigne Touba fii la tollu yàlla. Ndax moom nee na Serigne Touba won na ma dëggi dëggi jëmmam, moom wax na ko. Li xam nga murid ak Serigne Touba xëy kenn xamu ko, moom nee na xam naa Serigne Touba ndax sëñ bi may na ma boppam. Sëriñ bi won na ma na mu doy, won na may mayam na mu doy. Nee na ma Samba Diarra tëj ma ci néeg ne ma xoolal, gis nga ni ma yàlla def. Moo tax amul woon sago ci Sëñ Tuubaa, fanatique la woon. Fanatique mooy koo xam ni amatoo réserve, da ngay dem rek. Dem na ba di wax sëriñ bi gis nga bi mu dugg, bi muy dem bi ko sëriñ bi di ko yóbbu ci àjjana, dafa toog tombeek muy liggéey Jësbul Macëb. Xaside googu it Sëñ Tuubaa daa bind Jësbul Xulub, moom mu bind Jësbul Macëb. Sëñ Tuubaa Jësbul Xulub ci yent bi, moom mu def Jësbul Macëb si Sëñ Tuubaa. Bi mu ñibbisee daa tëj xaside gi, daa arrêté xaside gi, da koo tëj. Mooy bayit bi mujj dani ku sedduwul man seddu naa, ku fàdduwul man fàddu naa, ba mat lu weesu naan danaa yàlla ak sa barke maa la gëm. Dani ku sedduwul ci Sëñ Tuubaa, man moom sëñ bi sedd na ma ba mat lu weesu naan danaa, man weesu naa naan danaa dem àjjana fa laa jóge. Waaye nag ba mat lu weesu naan danaa yàlla ak sa barke maa la gëm. Sëñ Tuubaa maa ngi taxaw fi sa gannaaw, jublu la war ñeneen gannaaw, foo mën a jëm yóbbu ma gaaw, yàlla ak sa barke maa la gëm. Lu ma ragal nga ni ko cas yóbbu ko, yóbbu ko dootuma ko gis, mbaa nga labal ko mu ne mes, yàlla ak sa barke maa la gëm. Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne lu ndaw la rek ci lu ñu mën a wax, ndax doo ko mën a indi bu baax a baax a baax, ndax dañuy dagg rek, dañuy dajale te def de taxsiis. Waaye dafa am diggante moom ak sëñ bi. Boo gisee Cheikh Samba Diarra xaw a mel ni sax lu gën a siw Cheikh Sadio, loolu la takkoo gi ak sëriñ bi. Cheikh Sadio yi daawul génn ci néeg, moom daan liggéey, moom ci yàlla la ne woon. Waaye Cheikh Samba Diarra fu sëriñ bi mës a ne, dem na Xumaag, dem na Jolof, bind na ci xasida mooy ziyaatul awliyaay, zuuru xaddimi rasulillahi fii Jolofin, ziyaatul awliyaa da bi wa adaati. Nga xam ne fu sëriñ bi ne sax da ko daan alerté muriti ne leen dem leen, sëñ baa ngi gànnaar. Cheikh dem na Congo ba ñëw, dem sañ ci gànnaar, nan leen ko sargali, ter na wàcc gànnaar. Ku am ku xàmmee te am ku am xel te xàmmee te léegi nag na biral, ndax Bamba mbër mi fi feeñ feeñul fa gànnaar. Daa di Bamba day dundal diine, woon leen yoonu yàlla bu baax ni waa Kajoor. Seexa moom tey réewi gànnaar, deful waxul, dafa dëkke jaamu am li mu am, bur yàlla taas ñu ci moom taasaale gànnaar. Ba ma nga xam ni xasida gànnaar am na lu mat 20 buntu ak ñaar, bu ci nekk na sëriñ bi dundee gànnaar, digganteem ak naar yi, kéemaan yam doon def gànnaar, ni mu doon dundee ak naar yi, lam leen doon joxe alal ci la way bëggul wurs, bëggul xaalis, faalewul lu ca jëm, gëléem ki sëfam la daan jox naari gànnaar. Naar yaa nga naan maalum hatta Bamba fii la fi ñun yanaa wanaa gongo ñoora faw xa gànnaar. Ba xasida gu gudd nag nga xam ni da cee wax sëriñ bi ni mu defoon gànnaar, dem ba gànnaar réew yëpp ñoo am ku gëm sëñ bi ak ku ko weddi, ba mu des Mauritanie. Mauritanie ñëpp gëm sëñ Tuba, ñëpp, ndax dañoo am xam-xam. Sëñ bi dafa fekk xam-xam. Réew nag bu bëriwul ñoo am xam-xam, day am ñoom dañuy lañ bëgg rek ca la ñuy ne. Waaye bu bëree ñoo ku am xam-xam day seetlu ñam, bu ñamee xam ni fii la ne dafay dem. Nga xam ni sëñ Tuba Mauritanie la njëkk a commencé joxe Maqus Mouhamad Al Alawi, ci ñi sëriñ bi tarbiya la bokk, te borom xam-xam bu mag la woon di góor yàlla, daa mujj jébul sëñ Tuubaa, ci ñi njëkk a liggéey Maqus ci la bokk. Ñooñu loolu Cheikh Samba Diarra dem na xumaag, nga xam ni tiim na sëñ Tuubaa di ko woy, ba sëñ Tuubaa di ko xëpp xaalis ak ay yére naan ko Samba Diarra woy may, Samba Diarra woy may, woy may, di ko teral foofa ca Mauritanie. Kon loolu mooy Cheikh Samba Diarra, Cheikh Sadio. Dëgg la nag, nit ñi ñu bari xamuñu, ku xamul nag xamoo. Nit dina bëgg sax, man léeg-léeg ma dajeeg nit muy wax Cheikh Samba Diarra histoire bu xaw a kii, mais du ma la ñàkk kersa, Dama lay jege rek ba am lu ma la xamal. Bu ko defee su ma la joxee premier goût, da nga may fexee gis. Bu ko defee ma leeralal li ci ëpp. Bu ko defee nga xam ndax amaana ni ñu bindoo moo tax seen mbir tasul. Cheikh Sadio yi bi mu fiy jógee dafay bàyyi ay mutasawifoon. Yaa ngi ñoom tasawuf dañ doon dund, dañoo dëxëñu rek nekk seen i kurus ak seen i bagage. Waaw, Cheikh Samba Diarra daa njabootul, daanaka bàyyi fi njaboot gu bari. Loolu daf ci joué. Donc moo tax yaatal gi xawoon a des. Waaye nag fi mu ne nii lu bari ñu ngi koy liggéey, ñu ngi ciy génne ay xasida di ko móol. Waaye man mii Yàlla dimbali maa ngi ci sant bu baax, maa ngi liggéey ay xasida yoo xam te ne man dama ciy liggéey pour wone ñaari jëmm yooyu. Xam ni maa ngi koy wax sëñ kii, bind naa ci xasida goo xam te ni maa ngi ko tuddee taqdisul sayqaani fi taqdisu jazbaani fi xayaati sayqaani.
Da may may sëñ Ibrahima, sëñ Massamba, nga préparal ma benn boo xee da nga koy jagleel ñoom ñaar ak benn xasida nga tànnal ma ko ci sëñ Samba Diarra Mbaye boo xëy moom da nga ma koy woneel. Sëñ Ibrahima, xam naa macha Allah sëñ Massamba waxtaan yi am na solo lool lool lool. Xam naa loo ciy yokku ak dëgg-dëgg tey lan la mën a jàpp jikko yu ñaar ñu mel noonu ñu leen.
Sëñ bi maa ngi lay sant di dellusiwaat rek sëñ Mourtada ci li mu wax ci ñaari góor yàlla yooyu. Nga gis ni seen taxawaay ñoom ñaar dafa nekk loo xam ne si yàlla ay mbërëm day nekk ay mbër yoo xam ne si ni sëñ Moussa Ka waxee ci olofalam boobu ni mbërum Serigne Touba mënee su koo daan ngir mi ngay takkee ndombaam fa pays diwaan. Xam nga ñaar ñun préparé moo mel noonu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam laata suñu borom di ko yónni di ko yebal, waxuma lu jëkk ak juddoom, waaye daf koo def benn préparation boo xam ni day wane ni kii mooy xayrul xalqullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci Seydina Moussa alayhi salaam, laata muy dem ci Firawna di ko woo, nekk gi mu fa nekkoon moom si Firawna, moom Moussa alayhi salaam ci kër ga mu yar ko, Asiya jël ko doomoo ko, mu nekk fa. Loolee lépp ci nammeelu suñu borom la, waaye waroon naa faatu. Waaye xam nga yàlla mooy aar lépp ci xikma. Moo tax sooy wóolu da ngay wóolu yàlla, sooy dénk dénkal yàlla. Xoolal ba mu fa jógee ba ñëw Madyana, ba Shuayb bu jox ko doomam ji mu nekk fa liggéeyal ko ay at, mu jox ko doom ji, jox ko yat wi mu ànd ak moom. Wax na ni yat woowee la yor ba mu jàgg. Am na ñu wax ni sax yat wi moo ñëwal boppam, ndax dañ lay wax sax ni la ci arab ñu lay jàngal di la laaj naan la yi nga xam ne dañoo judd te amuñu ndey amuñu baay, ñu ne Asa Musa ci la bokk, Hudhud Ismaïl ci la bokk, ak maanaam waa Namlu Suleymaan ak yooyu. Waaye Asa bi wax na ne bi mu ko yoree dem ba mu jàgg, suñu borom dafa ne ko yaa Musa ma bi yaddika, mu ni ko hiya asaya atawakkau biha wa axushu biha ala ganami. Sama yat la, dama ci wakkirlu waaye di ci wut défense sama bopp, waaye danaa ci sàmmaale samay xar. Waaye nag la ca lam ca dolli ci biir nga xam ni dafay laaj ay wax, mu ne ko way waye marawe uxra, amaat naa ci yeneen i soxla. Yàlla nag ni tekk mu jàgg ne ko alqiha, mu sànni ko fa hiyatun saabatun tasaa, mu nekk jaan ju mag. Mu ne ko laa taxafa xuzaha wala taxafa sa nuiduha siratuhul ula, téye ko te bu ko ragal dinaa ko delloo ca la mu nekkoon. Mu ne ko nikk, mu nekkaat yat. Mu ne ko idhab ila firawna innahu taxa, demal ca moom nga woo ko. Waaye gis nga yàlla tamit li muy nekk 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 ab saay-saay moom Firawna, gis nga yàlla li mu wax Moussa ni ko boo demee waxul lahuma qawlan layyina, na ngeen wax ak moom wax ju dal te yar, na ngeen ko am respect ci moom parce que kilifa la. Mu ne ko nag du ma mën a dem parce que mënu ma wax, sama làmmiñ leerul, mooy rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waaye defal sama rakk ji mu nekk nag sama wet di ma wettili. Xoolal ñoom ñaar rakk yooyu, pourtant seen diggante ñoom ñaar dem na ba ci biir après ñagas-ñagas am. Soo jàngee histoire bi da ngay gis ne ñagas-ñagas am na parce que Moussa dem na ci turu Sina am fa 40 at fan yooyu mu fa am, ba mu ñëwee fekkaat na leneen ba Moussa Samiri indi fa yeneen xew-xew. Nga gis ni kon ba mu ñëwee ca rakk ji dafa ñëw jàpp si bu rakkam xëcc ko parce que dafa jàpp ne moom moo détourné nit ñi. Kon loolu day wane ni ay góor yàlla yàgg na noo am ci àdduna lu nu bokk ñoom ñaar am ay féewaloo ay jaxasoo yoo xam day am. Keneen muy diggante Xasan ak Xuseyn di doomu Seydina Ali yooyu nga xam ne si karramallahu wajhahu di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne daf leen fonkal boppam. Dafa wax ni àjjana tout tànk yay nekk àjjana bu ëllëgee ñooñ ñoo leen di jiite. Nga xam ni doom ju toll ci ndaw dem métti na waaye baax na, ndax wax nañ ni Ku ko am bu ëllëgee yowmal xiyaamee, moom ndeyam ak baayam bu nu faatoo, bu yowmal xiyaamee moom mooy jël ca kaasu Kawsara di teeru waajuram woowu di ko indil. Lu kéemaane. Waaye wax na ne Xasan ak Xuseyn, gis nga seen mbir biñ demee ba diggante am seen diggante ñoom ñaar. Wax na ni Seydina Ali karamallahu wajhahu bi mu tollee ci sukuraat bi ko saay-saay bi dóoree jaasi ji ba mu daanu ba nga xam ne dafa xëm, waaye bi mu ximli ko laata muy faatu da leen a woo ñoom ñaar, yeddi leen ni leen na ngeen jàppante te Yàlla tax, su ngeen di bëgg na ngeen bëgg te Yàlla tax, su ngeen di bañ na ngeen bañ te Yàlla tax. Daal ne Xasan na nga topp sa mag Xuseyn, na nga ko topp, na nga ko déggal, na nga sax ci moom, na nga ànd ak moom, te lépp looy def rek na nga ko tàggu. Ni leen seen rakk ji Muhammad seen rakk la, seen doomu baay la, waaye na ngeen xam ne seen baay bëgg na ko trop, na ngeen ko jàppale, muy doomam bu ndaw. Waaye gis nga bi mu demee ci ginnaaw tamit, gis nga li xew seen diggante te ay sët Seydina Muhammad. Gis nga maarakatu Jamal, xeex boobu diggante Seydina Ali karamallahu wajhahu ak Fatima ak Aïcha, lan xam ngeen ni loolu diggante bu kéemaane la. Kii Omar am na histoire digganteem ak Aïcha. Yooyu yëpp ay histoire yu bari loo xam si nag soo koy teqantal ci gaar Yàlla yi dafa bari. Waaye ñaar ñii dañ ñaari mbër yoo xam ne si seen mbir dafa lëkkaloo ci lëkkaloo goo xam dafa jaxasoo. Jaxasoo googu nag mooy nga xam ne si seen mbir yëpp benn la. Tey jii comme ni ma la ko waxee, tey jii soo àggoon fii ci kër gi tey jii doo mën a seppi kii ñu wax ni la kii moom moo bokk ci Cheikh Samba Diarra. Lu bokk ci Cheikh Samba Diarra day bokk Cheikh Sadio, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Waajur bi benn la, xam-xam bi benn la, waaye kilifa gi wër kenn la. Loolu Cheikh Sadio yi Sëñ Touba moo ko defal, te loolu ci kër Serigne Touba moom rek Serigne Touba rek ko am. Mbooleem ñi nga bokkal ñëpp ñu ànd ak yow jox la seen bopp, ànd ak yow ba noppi fas yéene laa liggéeyal. Xoolal maam Cheikh Anta, rakku Serigne Touba la, jox na ko léppam, ni ko dama laa jox sama lépp. Waaye wax na ni looloo taxoon Cheikh Ibra Fall daan yaa wax yax Sëñ Touba ni ko defaral seex, ndax soo ko defaree ku ko gis dana am na xam na mat ju baax. Maam Cheikh a njëkk a seex, moo njëkk a am mbooloo. Xoolal tamit ku mel ni maanaam yeneen kàngam yi nga xam da doo ànd ak moom, maam Cerno Ibra Faati bi muy dem ci géej gi moom la dénkoon léppam, muy rakkam ngoo xam ne si moo sësoon ci moom rëkk, nga xam ne kenn mënu leen woon a xàmmee. Xoolal tamit ku mel ni magam ju baax ji Maam Mor Jaara borom saam magi mag, nga xam ne moom kooku moom mooy ku kéemaane koo xam ne mbiram yëpp dafa lëmu, ndax Sëñ Tuubaa mbiram moo mel noonu. Leer gi nga xam ne moo nekk ci moom, damay wax min nuuri kullu nuurin saati'un bi sana, dafa yaatu te lu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu Sëñ Tuubaa wax. Loolu moo yóbbu Ibrahim, yóbbu Xaasim, yóbbu Abdallah, yóbbu Aïcha, yóbbu Roqaya, yóbbu Umu Kalsum, bàyyi Fatimatu bint Rasulullah. Xam nga loolu mooy lan? Moo yóbbu Abdallah baayam mu jiitu ko, yaayam ji Aminatu bi mu gënee jamono ba am 2 at mu dem. Abdul Mutalib mi maamam daal di dem ci leer gaa taxoon leer ga ndax moo foor. Waaye doom yooyu bu ñu xawee dëgër tuuti ñoom tamit danoo dem, kenn moo tiim bàmmeelu baayam muy Fatimatu bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu dafay firndeel ci góor Yàlla yi seen martaba fa ñuy toll ci Yàlla ak na ñuy amee. Xoolal Cheikh Samba Diarra dund gu gàtt gi mu dund, xoolal lim fi def ci ay kéemtaan ak lim fi wax ak lim fi bind ak ni mu amee njàmbaar ci gëstu ci wàllu xam-xam. Nga xam ne kon ñoom amoon nañ beneen këchfu boo xam ne suñu borom def na ko ci moom subhaanahu wa taala, muy ak may sëñ Mourtada. Xam naa ne jataay bi am na solo, dañuy ñaan rek suñu borom may nu ñu fekk ay déwén yu bari, di la ziyaare waat bu baax, di gën a feddali kóllëre gi ci liggéey bi nga xam ne dañ ci taxaw bokk liggéey bi, muy liggéey bu am solo boo xam ne si tey jii ca réew ma kenn ku ci nekk am nga beneen yitte bu bokkut ak la la taxoon a jëkk. Dama koy faral di wax rek foofu ca réew ma ni leen ñun ñëpp kenn ku ci nekk bi ngay jógee Sénégal, boo dee taalibe Sëñ Touba ñëw nga Touba, wala boo dëkkee Touba dem nga barabu Sëñ Touba, sukk nga fa amul loo ko wax. Kon nanu respecté pacte bi, muy maanaam xam suñu diggante ak Sëñ Touba lu nu war, muy liggéeyal ko. Sëñ bi moom amul leen luñ ko mën a defal, xanaa sellal suñu jëf ak lépp loo xam ne si laaj nañu ko ñu def ko ak suñu doole ak suñu ñaq suñu lépp. Loolu nag tey jii bu fekkee ne yaa ngi xëy di wut loo am, di wut kas bu rëqe bu xalaal ngir indil ko sa njaboot, waaye ëlbatikuwaat nag xam ne yow Sëñ Tuubaa moo la moom nga delloo ko sa bopp. Kon Yàlla na Sëñ Tuubaa fayal boppam. Ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi, di leen gërëm. Xam naa man foofu laay joxe tàggatoo bi, jox sëñ Mourtada mu tàggoo, ñu jox sëñ Massamba mu tàggoo, ñu ñaan suñu borom may nu ñu fekkewaat ko ay déwén yu bari. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon xam naa kon sëñ Massamba dañuy ñëw rek nga xool benn xasida boo xamee ne da nga koy jëme ci sëriñ boobu, ndax mais waxtaan moom mat na sax wax dëgg Yàlla, ndax ku amoon kumpale ci ñoom ñaar, macha Allah, wax dëgg Yàlla teqale nga ko, waaye itam leeral na seen diggante ñoom ñaar ak seen diggante itam ak Sëriñ Touba. Kon sëñ bisimilah.
Jërëjëf sëñ Moutala, sëñ Ibrahim di suñu mag, di suñu sëriñ, di suñu xarit, dëgg Yàlla di ku simple, ku modeste. Li ñuy def nii moo ñu ko ma dàq fop, waaye rek bëgg ak ndimbal ak fexe ba dimbali képp kuy gëstu coono gëstu ni mu mel, bëgg rek nga am satisfait ci li nga, ndax bi muy ñëw léegi mu ngi fekk ma jógee Sen TV doon fa def benn jotaay ak Iran Taw, mu invité woon ma fa, ñu doon waxtaane ci bis bi. Léegi dama egsi rek ñu fekk mu waxtaan ak sëñ ba nopp, sëñ bi joxe ndigal, ma ne ko nañ dem. Di la sant bu baax yow it, tey lañ gisee, waaye taalibe gi ak dal gi ak yar gi dañu frappé, ndax nit léeg-léeg dina invité sax di wax ak yow, waaye di nga ndax ku yàgg a toog ak ndax majaalis kat day am lu muy kii, waaw, day am lu muy gis, waaw. Léegi bu gisee te léeg-léeg man dama am bëgg di moytu ku ne dégg, dama koy bëgg di moytu, ndax dama cee fëgg ñu bari xaw a dee, xaw dootuma ko defati. Kon ñu lay gërëm di sant bu baax ki nekk ci régie bi, ci caméra bi, sëñ Aliou Mbuub Mbuubeen boobu moom xam naa ne màggal gi bëggul mu jeex. Di sant ñëpp, di sant waa diaspora bi, di sant waa Sénégal, di sant taalibe yi ci dëkk bi, sant ñëpp. Li ñuy tëjee nag, dinañ am lu ñu cof ci xasida yi ñu liggéey ci sëriñ bi, comme bu mel ni ndax dama dem ba dama doon bind ñoom ci ñoom, ku ne ma lay bindal sa xasida. Cheikh Sadio bind naa ci moom xasida spécial ci wolof ajamiya, Cheikh Samba Diarra noonu ba Cheikh Sadio Mbaye ma woy la tey te kañ la tey te xam ni yaay ki may dugal ci keroog ci néegi àjjana, te xam ni yaay ki may damoo ngir yaa ma meññ may sa set, kon woy la man damay jariñ ban dem ci néegi àjjana. Waaw, daal ni duyoo nga Yàlla lu jëkk ngay feccali koo fa Bamba mooy mbër ma la yan duy la bu wér te digle ñi àjjana, du tuddee nga doom mas taahiru ba am ci set ñuy taahiru ba lépp yàlla na doon lépp doon taahiru di làbba néegi àjjana. Tuddee nga doom maam sëriñ, yàlla nan jaboot géppi sëriñ, doom di sëriñ, baay di sëriñ, yàlla nan soxo dooni sëriñ ban dem ci néegi àjjana. Tuddee nga doom Masamba mooy caatam, ndigal mu def tere mu ba bëggul lu dul Seex Sadio baayam ba, ndigal mu def tere mu ba yàlla na gisee Moustapha keroog ca néegi àjjana. Yéem naa sa tëm ba Moustapha Seex sa baay Samba ak alam ba te moo di rakki Moustapha, yàlla nan gisee Moustapha keroog ca néegi àjjana. Woyuma la ngir li nga ma jur, da ngaa defal Bamba lu tax mu ràng la fa pays ba garaati ña fa àjjana. Seex Sadio yi rijaalullaahi Bamba ko def xawsun lillaahi ba far mu doon lawliyaay daan ko am fa àjjana. Nga xam ne noonu laa ko kiiwee Seex Samba Diarra it ma ko, mais bi ma dem ba ci biir dama gis ni comme li dama sentir ni ñu bari teqale bi baax na, waaye gisaguñu xësee gu leen boole. Nga xam ne damay wax ci kii bàyyi wax ci kii, waaye waxaale sax ci seeni wayjur ci moom mooy waa xasida goo nga woo naa la mooy tax disul jësbaani fi xayaati seyxaani. Waaw, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp Sëñ Tuubaa moo ni ay mëcc soob lañ. Du waxuma nag mëcc soob bi may wax mooy ki Yàlla ki xëcc, ki Yàlla di xëcc ci boppam. Dafa am ñaari mëcc soob ci mutasawwifuuna yi. Dafa am mëcc soob boo xam te ne yi maqaamaam mëcc soob la, kooku mën naa yegg ci Yàlla waaye mënu faa yóbbu kenn. Booba ñi gëstu mu taw tasawuf dina ñooy gën a jekk loolu, amaana dina kii. Mëcc soob mooy kun xëcc yóbbu la ci Yàlla. Maanaam sëñ Moutala mii rek fekk ma may nelaw, mu pikiir ma ba ma nelaw, mu dugal ma avion, defar formalité yi yëpp, yóbbu ma États-Unis. Ma yeewoo États-Unis, man maa ngi États-Unis waaye mënumaa yóbbu kenn ndax xaw ma nu yoon bi mel, xaw ma nu ñuy def ba yóbbu kenn état. Loolu mooy mëcc soob. Dafa am góor Yàlla bi ñuy yegg ci Yàlla dañ leen koy xëccal, jaaruñu fenn. Waaye am na mëcc soob boo xam te ne nag da ngay liggéey sa boroom, liggéeyal sa boroom, sa boroom di la xëcc ci boppam ci yoon wi ngay ne. Mu sëñ Tuubaa ci la bokk nay tari tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaihi wali xuta faydal ah na waaw. Kon li ma ci soxla mooy tawaytu tariqal qawmi, dëxëñ naa yoonu góor Yàlla yi, waaye waxtam tidaihi ca jamonoy seenub tàmbali ñoom nan ñoom man ci bi may tàmbali Mooy seenu njël, seenu mujj. Sama njëlbeen mooy seenu mujj. Xëcc boobu Yàlla di ma xëcc nag, Sëñ Tuubaa da ko defa Seex Sadio, ndax xasida gi dane ko faalam bi anni, na nga xam ni man radin anka, gërëm naa la, waaye zu talabin, waaye di sàkku ci yow, an la tazala, bul dañati mukk, ila zil arsi, si sa boroom, maju zuuba, di fa doon ku ñuy xëcc. Dégg nga? Kon majzub boobu Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam, waaye Seex Samba Diarra it daa bind jëzbul majzub, xëccub ku ñu xëcc, xëccub xëcc ki ñu xëcc. Moom kon wane nañ sëñ bi da koy xëcc ci Yàlla, di ko xëcc ci boppam. Moo tax ma bind tuddee xasida gi Taqdiisul Jazbaani, maanaam waxtaane ñaari majzub yooyu, waaye fi xayaati Seyxaani. Seyxaani mooy Seex Sadio, Seex Samba Diarra. Dégg nga? Moo tax ma ubbee ko nag xamdan liman yaltaqi bahrayni xamdaana fi kanzatin waxidin miftaaxum baana. Maanaam cant ñeel na ki dajale bahrayni xamdaana, ñaari géeji cant yooyu, waaye fi mu leen dajale, fu mu leen jëlee, fi kanzatin waxidin miftaaxum baana, ci genn xandi, genn coffre-fort la leen jële. Waaye nag caabi ya leen ubbi mooy caabi ji may bëgg a wax. Fu ku leen ubbi? Huwa jadduna Ahmadu Mbay sang mawlaana maa xuurihi soxna Ndaak axsanta saydaana. Sunu maam ja Ahmadu Mbay mooy ka ubbi ñaari góor Yàlla fañ newoon ci xorma la maam al madh bil adab, maanaam ak njureel lay wax, waaye ci balaaxa bi pour mu neex moo tax ma génnee ko, ma waxee ko nag fi kanzatin waxin miftaaxum baana. Waaye soxna Ndaak moom li amriha xaaba li salihati zamana yaa umma shaykhaani kal bahrayni luqyaana. Mbiram moom lu raar la ci soxna yi sell yi ci jamono, ndax ku jur ñaari góor Yàlla yu Yàlla fexe ba ku ne nekk góor Yàlla am loo samp, ñu bokk te ku ne yor say fi bopp. Néew na li ma koy gëstu naa, waaye defe naa Seex Sëñ Tuubaa seex yi mu seexal yëpp sax, ku mës a ñëw sax ànd ak sa mag danaan la toppa ci sa mag. Néew na looy gis ku mu seexal fii kii seexal fii tañ bokk ndey ak baay, néew na. Bu man bi am na ku ma ko ñaar laa jàppoon, Seex Sadio ak keneen, da du ma bëgg di tur tudd turu ba keneen, waaye am na ñeneen ñu ma jàpp, mais mujj gi dem naa xam ni bokkuñu ndey ak baay, bokkuñu ndey ak baay. Waaye ñaar ñu bokk ndey ak baay moom, ñu ku ne ñu jox la sa cëru bopp moom, Sëñ Tuubaa ci Seex Sadio, Seex Samba Diarra la ko def. Waaw, donc loolu di kii, waaw, mu ñu ci bëgg di leeral bi pour wane ni rek am nañ waajur yu sell. Seeni waajur daa am fun leen liggéeyee. Ku ne xam na ni Kokki moom suuf bu sell la ci defar góor Yàlla, góor Yàlla yu bari fa lañ génnee. Waaw, cosaan la, cosaanu lu moom baladu tayib la moom, ci génne ñu bari ay kàmbam, ay kàngam. Waaw, wajaduna Ahmadou Mbay sang mawlana ma xurihi soxna Ndak ahsanta mawla li amriha xaaba li saliqaati azmana ya umma cheikhani kal baxri luxyaana ya bahru ashraari wal bahru ash'aari dawaana suduruhum mushriqan bi ma'i rahman. Waaw, nga xam ni kii bahrul ashraar la, kii bahrul ash'aar la, ñaari géej la, waaye géej gu ne ak la mu def. Nga xam ni nag seen dënn moom Sëñ Tuubaa moo ko raxasal boppam. Nga xam ni noonu lañ ko wooyee. Temps bi du ci xaj bu maam liñ bëgg génne sax duñ ko mën a génne, waaye di wax ni rek, di wax mbokk yëpp ne incha Allahu rabbi ñu ngi liggéey ci ñaari jëmm yooyu, loo xam ni incha Allah fii ak lu néew lu ci waay bëgg a xam, ndax am na ñu bëgg di jëmm yooyu. Te wallahi man ñi may woo di ma laaj ci ñoom bari am ñoom dañ may wax dimbali ma, defal ma vocal, envoyé ma ko, ma déglu ko. Bu ko defee damaa bëgg a xam, ndax boo amee ay wolofalam nga am loo ma ci indil, ndax bind na lu bari. Fi ne Sëñ Tuubaa ni mu bindee kunkaati man moom bind na benn xeetu xasida gu mel noonu, waaye ci doylu lay wax. Waaw, innal qanaata tughni an shakiyaati bi ajizin fatawid lil baril bariyati, fa alam bi anna al hada al qadi martabatun fi qunatin fatamid lil baril bariyati. Nga xam ne xasida gu neex la goo xam te ne, waaye lépp ci doylu lay wax rek. Nga xam ne boo ko jàngee dootoo naw kenn ci lu mu am ak lu mu ñàkk. Yow da ngay jàpp ni jeex na, yow loo am Yàlla la ko jox.
Loo ñàkk Yàlla la ko xañ. Kon ñooñu noonu lañ doon ànd ak Sëñ Tuubaa nag moo mel noonu, moo njaboote ñëpp. Sëñ Tuubaa àll bii ñu ne bi mu fii ñëw, wax dëgg Yàlla moom dong moo fi mënoon a ñëw nag. Moom dong nga xamoon programme bi mu yor, ku ci ànd da nga cee ànd rek ak dogu, waaye moom dong nga xamoon ni nii lay mel te xamoon na ko. Kon ñuy sant bu baax sëñ Moutalla, ñu lay sant sama borom Yàlla na guddal sa fan te rafaatale la barke ba ci sa turandoo, ndax moom ku ne xam na ni bitim réew tey bu ne nërëm ci sëriñ bi ci moom la. Te sëriñ bi daa waxoon tubaab yi ni dinaa leen fekk ba ci seeni dëkk, inni uxaasibu nasaara tura fi ardihim malik mutarra. Nga xam ni sëñ Moutalla su turandoo dafa yoroon mission boobu, nga xam ni moom universalité Sëriñ Tuubaa moom moo ko incarné. Waaw, bu ko defee Yàlla na sama borom defal la barke boobu, defal la tawfeex. Télé bii it sama borom de boole ko ci télé yi nga xam ni ñëpp dañ koy dégg di ko seetaan, incha allahu rabbi, ci daraja Cheikh Khadim, daraja. Di sant ñëpp, di sant mbooloo mi, di sant ñi nekk ci ginnaaw ñëpp. Yéene bi rafet na, liñ bëgg a wax lépp sax waxuñu ko, ndax diggante bi gàtt na, waajuñu sax dara, waaye lii day lu nekk lu naturel lu ñuy génne rek. Di sant bu baax, amaana dinañ préparer loo xam ne dinañ ko gën a defar, jox leen ko, ngeen xool nu ngeen ko yaatale. Bu ko defee mu incha allah sama borom yaatal. Di sant sëñ Ibrahima, Yàlla na sama borom guddal fanam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb sax Sadio.